Rond-point Xaar Yàlla jëm Liberté 6, depuis une heure de temps jëm 2 heures de temps ñi ngi taxaw, oto yi mënuñu dem, mënuñu dëkk dikk. Vraiment, c'est extraordinaire. Donc mbokk yi, ba léegi gis nga ñi ngi fii, ni ma leen ko waxee woon, rond point Xaar Yàlla, oto yi ñi ngi def demi tour ñoom ñëpp, parce que fii kenn mënu fi jàll. Oto yi donc bu ñëwee ba fii, ñoom ñëpp dañuy def demi tour tellement que ndox mi dafa bari, les oto yi mënuñu jàll. C'est extraordinaire. Alors yéen a ngi fii en direct de Feeling Dakar TV. Mu nekk situation bu doy waar, situation boo xam ne nii situation bu yéeme li xew fii. Donc alors ça prouve que, comme ni ñu ko waxee sànq rek, sunu maire yi ak sunu gouvernement bi war nañu vraiment jëlaat seen matuwaay, def le maximum ba nga xam ne nii vraiment nit ñi dinañ mën a nekk dans une situation boo xam ne dem beeg dëkk bi dina mën a kii. Tali yi dañuy xar. Donc c'est une situation très très grave. Boo xoolee li xew fii, gis nga borom saret bi mënul sax avancer. Ñu toll nii dafa nar a def demi tour tellement que ndox mi fi mu toll nii dafa nangu tali yi, gis nga xar na. C'est extraordinaire. Oto yi ñu ngi def demi tour tellement que mënuñu jàll. Donc gis nga oto yi fi mu toll nii demi tour la ñuy def tellement que situation bi dafa extraordinaire. Li xew fii kenn mësu ko gis. Oto yaa ngi nii di def demi tour, di dellu, di def retour en arrière, tellement que tali yi dañu xar fi mu toll nii. Ndox mi, jaaykat yi nga xam ne ñoo nekkoon fii, ñoom ñëpp ils ont perdu seen place yi, dañ ko perdre, ñu ngi reculer. Oto yaa ngi nii, ñu ngi dellu, ñu ngi dellu ginnaaw. Situation bi xew fii dafa doy waar, dafa extraordinaire. Alors c'est ça le Sénégal, fi la toll tey ci élection yi ñu jógee, politiciens yi di xeex, ñii di coow. Réew mi war nañu ko gëstuwaat, xool, xoolal li extraordinaire, tali bi dafa xar. Li xew fii dafa doy waar. Lu yàgg la, depuis daaw ba léegi defaruñ ko. Lii moom, lii dafa doy waar quoi. Donc lii gis nga ñu dëkk fii, riverains yi nee nañ li depuis daaw la ba léegi ñu ngi ko bàyyi ni. Donc bu tawee, c'est extraordinaire, dégâts yi dafay yokkaat. Affaire yi moom yéeme na lool. Oto yaa ngi nii, ñoom jamono ji li ñuy jéem rek mooy def ay demi tour, jéem a dellu. Oto yi fi mu toll nii, tellement que sens bi ñuy jël mënuñu, waruñu ko jël, mais dañuy obligé jéem a def demi tour ci kaw tali bi, pour mën a dellu. Waaw, pour mën a dellu. C'est extraordinaire. Li xew fii dafa grave, li xew fii dafa yéeme lool lool. Lii moom Sénégal rek la am, pax yi, tout ça, c'est extraordinaire quoi. Li xew fii dafa yéeme lool lool lool. Li xew dafa extraordinaire, c'est anormal.
Tey ñu dem nemmeeku taw bu metti bu ànd ak ndox. Taw bi gis nañu dafa yàq sax tali bi fii. Yow en tant que nga dëkk fi, gis-gis bi nga am ci li nga xamante ni tey xew na fi, dégâts yi nga xamante ne am na.
Waaw, non, man dégâts yi fi am nii, bon, bettuma quoi, parce que xam nga depuis 1960 ba léegi ndox mi mosu fi daj. Kon gouvernement bi joobul quoi. Mi bii mi bu fi jógee, mi beneen bi yëpp joobuñu. Mais nañ jéem a jox ñaari booy, Sonko ak Barthélémy Dias, ñu defar Sénégal, parce que fii réew mi boo amul fit doo ko defar, te booy am nañ fit, nan lañ jox réew mi. Lii dafa war a jeex. Ndox yoo xam ne du jeex mu bu benn booy sànq la fi lab, c'est pas normal.
Am ku lab fii?
Ah waaw, benn xale sànq daf fi lab, c'est pas normal. Tali yëpp yàqu na, mais lii depuis dafa war a dëñ, dafa yàgg. Dafa yàgg.
Yàgg ngeen réclamer lii wala?
Non, da nga koy réclamer, kenn du la déglu sax. Xam nga Sénégal moom mooy loolu. Waaw, da ngay wax ba pare kenn du la lijjanti.
Kon yow élection yi ni mu demee démb, naka nga ko gisee?
Non, élection yi. Nañ kii rek, Sonko nekk président de la République, Barthélémy Dias nekk premier ministre, Pape Madiop Diop nekk président de l'Assemblée nationale, parce que boo yooyu dañu am fit.
Yow daal loolu nga gis daal.
Waaw, booy ku si amul fit doo yor Sénégal.
Mais état bi gisoon nañ ñu génne woon lu toll si 766 milliards pour li nga xamante ni moom mooy mbënn mi.
Waaw, mais loolu chaque jour ñu dinañ ko génnee. Xanaa abadan lañ koy génne, parce que loolu ba léegi nii génnee guñ ko. Mais Sénégal fi ñu jëm, réew mi instant yi dafa métti. Lépp a yokk, ceeb, diwlin.
Xool, boo xoolee sax da nga xam ne nit ñi dañoo sonn, nit ñi ñoo sonn. Boo gisee ñëpp di jàppale Sonko pour mu jël réew mi, parce que booy bi li muy wax Assemblée nationale, li muy wax Assemblée nationale, ah, taxi yi gars yi di récupéré ba pare te Sénégal di gën a métti. Mais nañ jox booy bi réew mi, nañ ko jox réew mi, c'est ça quoi. Waaw, wasalaam.
Gis nga ñoom loolu la ñuy wax. Ah, kii dégg nga ko moom nee na nañu jox Sonko réew mi, nañu jox Sonko réew mi.
Gars yi daal nee nañ na Sonko jël réew mi, sonn nañ. Travaux yi fii nii ñu leen wat nii, sànq ci suba benn xale daf fi lab, dafa am ku fi lab, dafa am ku lab fii sànq ci suba, mu nekk lu doy waar. Soxna si, dégg nañ fii tey suba dafa amoon xale bu lab fii ci ndox bi.
Waaw, sànq ci suba ay 11 heures bi taw bi di taw.
Waaw.
Am na benn xale bu góor boo xamante ne dafa ñëw ba fii lab fi, mais heureusement que xale yu góor yi jàpp nañ ko ba mu jóg, mais xawoon na doy waar, mais Yàlla defoon na si jàmm. Waaw.
Mais yow lii depuis combien de temps yéen a ngi dund situation bii nii?
Ñun ñoo fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, fi la ñu defee lépp.
Waaw.
À chaque fois nii la. À chaque fois nii la tali bi. Mais da ngay woote réclamation du mujj fenn, nii rek, nii rek.
Yéen fu mu toll nii, mais Macky mi ngi liggéey, gis ngeen loolu?
Man moom je vois que ne liggéey.
Ah, liggéeyul.
Ah, mais bu doon liggéey aussi lii dinañ ci jéem dara.
Kon lan mooy solution bi?
Pour man bu ñu annulé pro Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, différence day am. Lu leer.
Sonko daal mooy solution.
Non, man sama xalaat, man pour man Sonko bu ñëwee rek différence day am. Parce que aussi ñii dañu jeexal, nañ gëm Yàlla.
Mais li doy waar mooy gars yi joxaat nañ leen majorité bi démb assemblée.
Waaw, mais jox ñu leen ko, da nga naan dañ ko foqati.
Ah ouais?
Parce que ay Sénégalais lañ, xam nañ li fi xew.
Ah.
Parce que boo xoolee résultat yi ni mu demee, di nga xam ne am na lu ci nekk. Ay xale quoi.
Dëgg la. Léegi ban lan ngeen di lancer daal fi mu toll nii?
Pour rek ñu jàppale ñu aussi, ñu jàppale ñu, parce que lii mënuñu à chaque fois même problème bi la ñuy dund. Même problème bi saa yu tawee rek nit ñi duñu am jàmm, duñu am salaam. Sànq xale bi lap, buñ ci jàppul woon bakkanam mënoon na si des.
Mais deewul daal.
Deewul, heureusement que xale yu góor yi ñoo ko jàpp yëkkati ko, mais mënoon na ci gaañu. Mais sant Yàlla quoi.
Baax na, jërëjëf.
Merci.
Soxna si, dégg nañ fii tey suba dafa amoon xale bu lab fii ci ndox bi.
Waaw, sànq ci suba ay 11 heures bi taw bi di taw.
Waaw.
Am na benn xale bu góor boo xamante ne dafa ñëw ba fii lab fi, mais heureusement que xale yu góor yi jàpp nañ ko ba mu jóg, mais xawoon na doy waar, mais Yàlla defoon na si jàmm. Waaw.
Mais yow lii depuis combien de temps yéen a ngi dund situation bii nii?
Ñun ñoo fi la ñu juddoo, fi la ñu màggee, fi la ñu defee lépp.
Waaw.
À chaque fois nii la. À chaque fois nii la tali bi. Mais da ngay woote réclamation du mujj fenn, nii rek, nii rek.
Yéen fu mu toll nii, mais Macky mi ngi liggéey, gis ngeen loolu?
Man moom je vois que ne liggéey.
Ah, liggéeyul.
Ah, mais bu doon liggéey aussi lii dinañ ci jéem dara.
Kon lan mooy solution bi?
Pour man bu ñu annulé pro Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, différence day am. Lu leer laa la wax.
Ah, Macky Sonko daal mooy solution.
Non, man sama xalaat, man pour man Sonko bu ñëwee rek différence day am. Parce que aussi ñii dañu jeexal, nañ gëm Yàlla.
Mais li doy waar mooy gars yi joxaat nañ leen majorité bi démb assemblée.
Waaw, mais jox ñu leen ko, da nga naan dañ ko foqati.
Ah ouais?
Parce que ay Sénégalais lañ, xam nañ li fi xew.
Ah.
Parce que boo xoolee résultat yi ni mu demee, di nga xam ne am na lu ci nekk. Ay xale quoi.
Dëgg la. Léegi ban lan ngeen di lancer daal fi mu toll nii?
Pour rek ñu jàppale ñu aussi, ñu jàppale ñu, parce que lii mënuñu à chaque fois même problème bi la ñuy dund. Même problème bi saa yu tawee rek nit ñi duñu am jàmm, duñu am salaam. Sànq xale bi lap, buñ ci jàppul woon bakkanam mënoon na si des.
Mais deewul daal.
Deewul, heureusement que xale yu góor yi ñoo ko jàpp yëkkati ko, mais mënoon na ci gaañu. Mais sant Yàlla quoi.
Baax na, jërëjëf.
Merci.
Salaamaaleykum waa Feeling Dakar, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di leen jox sa wàccuwaay, di nuyu bépp presse.
Fi nga dëkk ci koñ bi wala?
Koñ bi dëkkuma fi, waaye koñ bi dama fa am ay am du jàmme, am fi ay nit yu baax, am si suñu baay yu baax yu fi nekk. Voilà, population bi sonn nañ te maar nañ, ndax fi ne nii ñoom ci boppam li ñu war a def mooy war ñu ay preuve yu baax, def liggéey boo xam ne tegu na ci yoon. Waaw, def liggéey boo xam ne kaaraange dëkk bi soxla na ko, population dëkk bi soxla na ko. Fi ne nii.
Mais Macky mi ngi liggéey wala?
Waaw, fi ne nii moom seetal li rek, ndax président dañ ko war a jox cër. Ndax askan wi moo ko fi fal, comme fal nañ ko, na def li devoir am rek.
Ci population bi na def li devoir am ci Sénégal. Waaye ñun li ñuy sàkku rek mooy ku ñu jàppale ci wàllum mbënn mi, ku ñu jàppale ci wàllum santé, ku ñu wàll jàppale ci wàllum yoon yu baax, ku ñu wàllum jàppale ci wàllum dëkkuwaay yu baax.
Yu baax.
Waaw.
Kon daal sonn ngeen daal.
Waaw, sonn nañ tuuti. Waaye nag nañu ñaan rek.
Waaw.
Te ñun tamit, ñun jeunesse bi.
Waaw.
Nañu am pas-pas liggéey.
Liggéey.
Waaw, soo liggéeyee rek, am pas-pas liggéey, sa état dana la jàppale, dina la pousser. Dina la pousser. Mbir mi du état, du population, mbooloo la.
Mbooloo la.
Waaw, mbooloo la. Mbooloo mooy doole. Waaw, ñun nañu gëm suñu bopp, am dignité, am fulla, bañ a xaar lu bëri ci état.
D'accord.
Ba ñu wékk lu bëri ci état.
D'accord.
Waaw, Yàlla baax na daal.
Baax na, jërëjëf.
Ñu ngi leen ñuy remercier nag yéen.
Feeling Dakar.
Feeling Dakar, ñu ngi leen ñuy remercier, di kontaan si yéen ndax yi ngeen ñu wane.
Waaw.
Askan wi di si mën a teg seen bët, di si gis seen bopp. Ku am soxla boo mun a kaas ba boo mun a kii nga mun ko fee kaasee nga mun Waaw, télé askan wi la.
Télé askan bi la.
Kon ñu ngi leen ñaanal avancement.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal yokkute. Di leen ñaanal ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Ak bépp presse.
Jaajëf.
Waaw, réew mi kenn mun ko xar ñaar. Sénégal benn bopp la, nañu jàppalante.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw, man Seck lañ may.
Seck.
Waaw.
Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Yéen tam ñu ngi leen di jaajëfal Bu baax, merci.
Jërëjëf. Donc mbokk yi, gis ngeen Seck la woon ñu leen wan ba léegi image yi fii nga xam ne moo jëm rond point Xaar Yàlla, war a génnee côté EMG bi. Gis ngeen ndox mi ba léegi, problème bi nga xam ne population bi moom la ñu.
Ndox mi dafa am doole, yéeg leen ci kaw. Waaw, ay seta. Yéeg leen ci kaw. Yéeg leen.
Kaw lañ nekk de.
Yéeg leen.
Lii la, lii la. Tali bi daa jëkk di waaw.